Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Yaakaar te yaakaar daa foor. Kon yaakaar jooju ñu ngi koy ñaan daal bu mu tas mukk, Yàlla jàppale leen ci ca kaw hiérarchie bi ay kilifaam ba fii. Moo tax mu ñëwoon nag fii ci Mbàkke Kajoor ngir siyaare si réew mi nga xam ne yaa fi nekkal suñu Mbàkke Kajoor, te xam ne boole nga lépp, di mag mu ñàkk caaxaan, mag mu mës a jaar ci àdduna, mag moo xamante ni sa dund gépp da nga ko jaamu Yàlla. Te ku ma indil kaamil ma waat ne ñetti ñi gën ci Touba wala juróom ñi wala fukki ñi ci nga, ndax lu baax rek nga xam, mosoo xam leneen. Say doomi baay ak say ñëpp it xam nañ ne kenn gënu la. Kon loo ñaan Yàlla dana ko def. Te tey ñaari casque yi nga doon te lépp nga doon taalibe Sëñ Bamba, kon loo ñaan moom man xam naa loolu. Ndax ba nga ne ma de 50 at yi seetlu moo fi fu mu fi maa sa dogee koor ngatt nga, waxuma la kon farata sunna, waxuma la ngatt nga, kon ci ñi gën ci nga bokk. Loo ñaan it Yàlla dana ko def, ndax yaa fi Sëñ Mbàkke Kajoor di fi Sëñ Omar Mbàkke Gelongal di imam yi Daaru Minam, te lépp kenn duñ fal imam ci caaxaan. Imam ku ñu ko fal rek mooy zéro faute ci nit ku baax. Kon jërëjëf Mbàkke. Ñu Cheikh Thioro ngi nii nag ñëw fi nag siyaare li en tant que sëp sët, waaye nag ñëw na fi itam casquette boo xam ne ni dafay war a ñëw, ndax mooy député bi nga xamante ni Assemblée nationale moom lañu élu pour le département. Ñëwaat fi nag ki muy àndal di ko défendre guddi bëccëg, di ñëpp am ci moom yaakaar, ànd ak moom Cheikh muy Alaaji Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye mi nga xam ne moom la Yàlla dimbali itam ñu jox ko réew mi. Xëy na niñ ko mën a waxee du loo xam ne dafa leen dañ ko yónnee direct, waaye nag lu ñu mën a maslaa nga xam ne lu mu def it ci lu baax dafa mel ni ñoom ñoo ko yónnee, ndax dañ ko seq. Loolu la ñu mën a waxee. Kon moom casquette bi mu fi ñëwee polyvalent la rek, waaw. Su ko neexee ne dañ maa yónni, bu ko neexee ne yónni mi, waaye lépp benn la. Ñoo xamal ne moom mooy lépp daal. Ñëw na fi nag tàllal loxo république bi pour nga ñaan ci lépp it ak yaakaar yi suñu borom defal leen ko.
Comme ni ko historien yëpp waxe, kon jàpp naa ne mooy ki waajuram mu jigéen soxna Absa Jaxate, mooy ki njëkk a sant Jaxate, ki njëkk a sëy si askanu Mbàkke. Kon ilaaxa bi yaatu na lool, mais daal dañ leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér. Li ngeen am yéene liggéeyal ko seen maam yu baax yi, suñu borom may leen kàttan ba ngeen yeggale ko. Ndax njaboot gi moom njaboot gu yàgg ci mbaax la, njaboot gu yàgg ci lislaam la. Ndax diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Tuubaa moom amul kenn ku ump ci yoonu murid. Ndax loo gàtt xam-xam gàtt xam-xam wala nga gàtt ñàkk sa gëstu histoire gàtt, boo dégloo sëñ Thierno Gelongal lim ci leeral dina doy sëkk. Di ko ñaan Yàlla fa mu nekk gënal ko fi mu jóge. Ndax ñun ñii di ay gone di déglu ay bandam yu ci bëree bëri ñu xam ci yoonu murid, moom moo ñu ko xamal. Kon bu ñëwee toog ci seen kanam dinañ yëkkati kàddu yu mel noonu, sant leen baax a baax. Njaboot gi ànd ak ñun ci liñ doon def, ànd ceeg ñun ci saahir, ànd ceeg ñun ci baatin. Bu dee saahir, sëñ Cheikh mii fépp fuñ mas a yëkkatee, fépp fuñ mas a gestoo, dinañ ko gis ci liggéey bi. Maanaam la depuis 2019 ba léegi. Sëñ Saliou mii kasaalika naka noonu. Kon dina baax buñ toogee ci seen kanam ñu seereel leen loolu, ne biñ jógee di wut li ñuy wut tamit, kër gi kenn mënu leen ci. Kon président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye xam nañ kër gi bu baax a baax li ñu suyee ci seen victoire. Te bu soobee Yàlla it lépp lu kër gi di yëngu, bu soobee Yàlla fas yéene nañ ko ànd ak yéen bu baax a baax a baax. Di sàkku nag ngeen ñaanal leen. Xam ne président Bassirou Diomaye ab jullit la, mais doom la ci kër gi, di taalibe ci kër gi. Am na yéene ci Sénégal, mais am na yéene ci l'islam bi it, am na yéene ci yoonu Serigne Touba bi. Comme ni ko Serigne Cheikh waxee rek, ñëpp xam nañ seen dund gépp ci l'islam ngeen ko jeexal. Kon boo leen ko ñaanalee yenn bu oyof dina oyof. Te sénégalais yi am nañ yaakaar ci moom. Yaakaar jooju it moo tax ñu jox ko falin wu rafet yu ñu fal. Kon dinañ sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko yenn bi oyof trop trop trop. Ndax yaakaar ji nit ñi am ci moom rëy na rëy goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Mais gëm nañ ne boo leen ñaanalee Yàlla suñu borom dina ko gàttandu ba yen bi oyof lool. Kon ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu leen ñaanalee nag, suñu borom bàyyi leen fi ngeen yàgg fi lool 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 te wér.
Ñoo leen fi teg. Kon ngeen dimbali nit ñi ci yërëm leen, woyofal leen seen Ndax réew mi kat metti na lool fii nii. Xëy na nag ay jaar-jaar lay doon rek, waaye nag noo ngi ñaan daal saa borom soppi ko daal. Gannaaw yéen a ngi ci nag, te yéen a ngi ci yoonu soppi ko, kon Yàlla leen ci la Yàlla dimbale, defal leen ci ndam, Yàlla saxal leen ci baax. Waaw, bi dëkk bi nag di bis bi mel na bisu ñaan la, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu bàyyee ko ci géej gi woor sànn ba wari, bisu ñeenteel ba fii la ko yendu si, fekk fi koo xam ne kii waajuram la, di sëñ Mbàkke Kajoor, ndax moo baayam ñoo bokk benn baay, di ab xaritam, di ab taalibeem. Waaw, ndax li mu koy jur jur ak li mu koy mag mag teew la daa teew dafa xawoon jébbalu ci moom. Ndax keroog ba mu jógee ci jàkka ja, sëñ bi buur ko ba ci néeg bi mu dal, ndax boobu sëñ Mbàkke dafee sëñ Tuubaa dafee def ñeenti néeg. Ba sëñ Mbàkke Kajoor jógee Mbàkke Kajoor dikk seet si ko, dañ ko ne yegsi na, daf ne nañ ma génneel bagage, samay bagage yóbbul ma ko ca néeg man ndumbe boobee, bagage yi mu mënta tàggool yóbbu ko ci. Ba sëñ bi dikkee, sëñ Maamoor sa dikkee nuyoo moom, mu ne ko nag néeg bii barab bi ñeenti néeg ñoo fi ne, bii néeg na la fi taalibe yi ak bokk yi fekk na siyaare, bii néeg nañ la fi andi xéewal yi, bii néeg booy noppalu na nga ca dem. Waaw, kon nag man nag maa ngi dem ca daara ja, su ma la soxlaa ma naa ñëw fekk si la, boo ma soxlaa naa ñëw fekk si la.
Ak sa.
Bu ko def ba am bis sëñ bi mu ñëw ba mu tàmbali bay sumi lu jëm ci wérdam, sëñ Tuubaa nuyoo, mu fay ko, mu ne ko xanaa bett naa leen lool de. Mu ne ko Mbàkke seen woon wii waxtu de. Mu ne ko damaa dem ba ci yoon bi, sa borom ne ma demal ci sa kilifa aada googee, bis ne tey sa ndigal ci moom la nekk, waaw, moo lay digal moo lay tere. Sëñ Mbàkke ne ko nga ne lan? Sëñ bi dellu ci ma ne ko waaw, nees di wax ak Yàlla ba noppi nga wëlbati ko di la digal ak a tere. Mu ne ko sama borom daal lii la wax, bis ne tey daal yaa may digal yaa may tere. Mu ne ko bisimilah, waaye nag bala ngeen dem danaa la jox sama bopp, ndax ku wax ak Yàlla kat.
Waaw.
Waaw, keroog la jébbalu ci moom.
Ak sa.
Mu wéy loola ba am na fi 6 weer ci kër gi, bindal na ko fi nangami kaamil moom sëñ Mbàkke yi bindal ko sëñ Tuubaa fii,
Ak sa ak sa.
doo fee jóge dem.
Ak sa.
Bi muy bàyyi ko it fekk na ko Jolof, maanaa mel na kuy tàggoog moom. Ba mu dikkee sëñ bi boole koog maam Thierno ne ko na ngeen ko gunge ba yegg këram, daal di wut aw gaal def ci ay yére yoo xam ne ay waajtaay la. Daal maam Thierno koy ki kat dafay tàggoo si,
Mu ne ko day tàggu si waaw.
day tàggoo si. Dañ demee diir bu gàtt lañ ci am mu wàcce liggéey.
Ah.
Fekk sëñ bi waxoon na ko waajtaay ay càngaay ak yooyu waaw.
Lépp ci ak sa.
Gannaaw ba fekk mu woote ne de soxna Seynabu moom i woo na nett ne man sëñ bi da ko woo ne ko wool Aysatu ak Mariama ak Faati Xujja, ngeen dem ci diw mu natta leen 10 àndaari pepp ak juróom, ngeen defar ko.
Dem ca diw mu defar leen ab gàtt. Daal ne ko xam nga lu ma jubloo? Mu ne ko ah dee lay balaa seen. Mu ne ko seen bàyyi laa ci bëgg a bégal. Ndax bii kat damaa dem ca barab ya barsàq, fekk fa ñu bare bare yoo ko xam ne dañoo aajoo ndimbal. Moom rek laa fa gis. Moom si sëñ Mor Jaara ci koo xam ne aajowul ndimbal.
Ak sa ak sa.
Ma laaj ko ma ne ko lii la mu ne ko nag sopp gu ñu la sopp rek moo ko Waaw.
Moo waral lii. Ak sa.
Loolu moom ba bis ba bëkk bi nag sëñ Mbàkke sëñ Cheikh Kajoor bi.
Waaw.
Mu nekk màggal bis boobu fii.
Ak sa.
Fukki fan ak juróom-benn.
Ak sa ba tàggoo sëñ.
Guddi googu rek la sëñ la.
Ak sa ak sa jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallu.